Dañoo nangoo jàng ba pare, loo leen wax ci diine ñu ne la ay na dalil, ay na dalil. Moom am na benn ustaas boo xam ne dama ko doon wax ci gaa yi ne ma yéen seen booy dañoo doy waar trop, loo wax rek ñu ne la ay na dalil. Ma ne ko ah, da ngay nangoo am dalil nag. Boo nangoo am dalil moom doo am problème ak ñoom. Lépp loo leen bëgg a gëmloo ci diine dañ lay wax lan mooy sukkandikukaay bi, fa la ko Yàlla wax. Ñu dul ahlu sunna nag loo leen wax rek ñu consommé, waaye ahlu sunna loo leen wax ci diine dañ lay laaj foo ko teg. Imma nga andi leen waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul nag ku am maqaama, amul ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo doon nag. Loolu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal na leen tawféex boobu. Mooy nit loo baax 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 baax, loo rëy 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 xam-xam, munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jigewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala déet, amut. Loolu nag ku ko am fer nga ijj, li ñu tuddee fer ijj, loolooy fer ijj. Mooy yow koo xam ne kenn mënu laa defloo ci diine luñ jëlewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fer nga ijj, kenn mënatu la réeral.
Ndeysaan, Yàlla mooy xakim, Yàlla moo xereñ, Yàlla lépp lu mu wax rek dëgg la. Yàlla dafa wax ci alquran baada audu billahi min asheytaan rajim, laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Bu ma koy firi ci gàttal mooy li olof di wax naan ay du yem ci bopp boroom, ay du yem ci bopp boroom. Loolu fan laa ko gën a xamee mooy xoolal màggal gi ñu jëb si ak yeneen xew-xew yu mel ni màggal gi, nga gis nit ñi liñ ciy rey ci ay nag. Imagineel yow depuis bi ñu dalee màggal ba léegi pendant ñaata année, te benn moom moo ci màggal gu mag gi de, am na yeneen ay màggal yu ndaw yu ndaw ndawaat yu ndaw ndawaat, ay màggalu Kazu Rajab, màggalu Sëñ Fàllu, màggalu nangam, màggalu nangam. Xam nga man xaw ma yooyu nëpp, mais nag yiñ ciy rey ni mu baree, nga xool en même temps tamit gàmmu yi, gàmmu gu mag gi, gàmmu ñaseen, gàmmu nangam, gàmmu nangam, gàmmu canaba, nag yiñ ciy rey tam ni mu baree. Loolu lépp dafa causé ci nag wala yàpp seer fii Sénégal. Lan moo tax yàpp seer fii Sénégal gën a yomb Mali wala gën a yomb ay Mauritanie? C'est parce que ñun ñoo créé suñuy gàmm ak suñuy màggal yoo xam ne ay xew-xew bidaa la di ko ci rey. Léegi day dem ba ñun waa Mauritanie ak waa Mali ñoom ñoo ñuy produiral lii di nag ak lii di xar. Gis nga ko léegi su ko defee ñun ñoom la ñuy liggéeyal, waa Mauritanie la ñuy liggéeyal ak waa Mali la ñuy liggéeyal. Lan moo tax temps yële passé maa ngi dégg ñu ne Côte d'Ivoire ci jëm boppam ñun def ñoo lebal xaalis Côte d'Ivoire. Xoolama loolu noonu. C'est parce que lan la, fii dëkk la boo xamante ni bidaa bi fi tasaaroo moom moo daaneel économie bi. Gi nga bidaa wallahi azim day daaneel économie. C'est parce que lan la, di nga def loo xamante ni kenn santu la ko, di nga rey say nag foo xam ne kenn santu la ko, di nga rey say xar foo xam ne kenn santu la ko, di nga rey say giléem foo xam ne kenn santu la ko, di nga toog jour yoo xamante ni doo liggéey. Te buñ la waxee rek jour boo xamante ni nit ñi dañ ko toog liggéeyuñu, ñaata la ñuy perte ci xaalis, ñaata ci ay gàmm, ñaata ci ay màggal, ñaata ci ay yoo xamante ni dara du ci lislaam. Lislaam ñaari feet la xam, mooy tabaski ak korite. Leneen lépp loo ci def ay bidaa la, ba pare da lay yàqal sa àdduna, di la yàqal alaaxira, parce que doo ci am payooru Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngoog moo tax Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu mu wax dëgg la. Mu ne laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa, mu ne ay du yem ci bopp borom.
Ahmadou Bamba kenn la, Ahmadou Bamba kenn la, Ahmadou Bamba kenn la, Ahmadou Bamba kenn la, Ahmadou Bamba kenn la,
Tey sunu waa ji Yàlla la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Mbokk yi, defe naa gis ngeen vidéo bi ak maanaam ñi si nekk ñëpp lu ñu doon wax. Serigne Touba kenn la, Serigne Touba Yàlla la, maanaam di ko wax te amul lenn luñ si tiit nag. Lii maanaam lii mooy diine, lii mooy islam, lii mooy yoonu murit. Bokkaale ak Yàlla, di wutal Yàlla ndend. Li Yàlla gën a bañ muy bokkaale ko, maanaam nga jël keneen ne mooy Yàlla walis borom bi subhaanahu wa taala, di kennal keneen walis borom bi subhaanahu wa taala. Léegi lii la murit yi nekk, te bu ñu waxee ngeen ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Lii mooy murit. Lii kilifa diine yi, yéen ñi nga xamante ngeen ne islam moo leen fi toogal, ana ngeen? Xanaa déggoo leen lii de, ndax lii mooy diine, lii mooy diine, lii la Yàlla ko yonentam jàngal, lii la yéefari Màkk yi daan wax, lii la yéefari xaw ma Nuux, xaw ma Huud, Saalix, xaw ma Ayub, lii leen doon wax, Suayb lii leen doon wax, di jël ñeneen ñaan ñoom ñooy Yàlla, ah walis borom subhaanahu wa taala. Yàlla yebal si ñoom ay yonent. Léegi ñun Sénégal moom la ñuy def ñun, di jël keneen naan moom mooy Yàlla, di ko wax nag du mujj fenn, te ñun buñ tontoo ngeen commencé di wax. Mountakha Mbacké génnal, xanaa déggoo li say njaboot ñoo koy wax, ñu bokk sa kuréel ñoo koy wax, xanaa doo kilifa diine? Yéen Tijaani doo leen génn ngeen wax, xanaa déggoo leen lii? Ah yéen xaadir yi xanaa du ngeen génn, yéen Thiénaba Thiénaba xanaa du ngeen génn, xanaa déggoo leen lii? Waa Jamra ana ngeen, doo leen génn, xanaa déggoo leen lii? 95 musulmans Sénégal, lii mooy 95 musulmans lii, wala kay 95 yéeféer benn jullit, 99 yéeféer benn jullit biir Sénégal. Wallahi fii dëkk fi erreur la. Wallahi Sénégal Yàlla gërëmu leen. Wallahi Sénégal Yàlla maanaam Yàlla bëggu leen yéen. Yéen nitu seytaane dëgg, iblis dëgg. Wallahi maanaam fii iblis dafay liggéey, Yàlla xam na loolu. Di jël nit naan moom mooy Yàlla, di jël doomi aadama naan moom mooy Yàlla walis borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla ñaata yoon la wax ne man bëgguma ku may bokkaale. Yaa bunayya laa tusrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, si laam yi Luqmaanul Hakim, bul bokkaale ak Yàlla, ndax bokkaale maanaam tooñ bu rëy la fa Yàlla. Léegi ay jullit ñooy taxaw di bokkaale ak Yàlla si biir Sénégal nag, amul benn kilifa diine buy jug di wax. Te buñ ko waxee ngeen ne lan moo tax ñu koy wax? Lan dëkk boo xam ne ñi ngeen woy naan moom ñoom ñooy kilifa diine, ñii ñooy kilifa diine, léegi kilifa diine ñoom la ñuy def Yàlla quoi. Gis ngeen li daloon xaw mu noox, wallahi moo ñun maanaam subhanallah, Sénégal Yàlla buñ toog rek Yàlla mbugal ñu. Man billahi man damay rus, man bu ma dëkk biir Sénégal, Yàlla xam ne man damaa rëccu nu ma dëkkee Sénégal. La hawla wala quwwata illa billah.
Léegi-léegi damaa dégg ay murid yi waxtaan, ñuy waxtaan ci insécurité bi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi, ne nit ñi dañuy dugg ci sa kër di fa sàcc si ba pare génneel la fetal, pistolet, ndax léegi pistolet dafa yomb. Mu dégg kenn ki di wax naan ah Touba de boo fa demee moom dañ fay jaay lii di pistolet. Waaleykum salaam. Dañ fay jaay lii di pistolet, dafa yomb. Keneen ki tontu ko ne ko ah foofu fraude bi dafa bari, fraude bi dafa bari ak yu demee noonu. Te xamuñu ne loolu ñuy wax ne loolu gàcce la, vraiment loolu gàcce la. Ndax damaa xam ne dëkk boo xamante ni dañ koy naw, jàppee ko dëkku diine, mu dem ba nga xamante ni lépp lu bon, lu légal, lu légalul, lu nekk rek looy wut rek foofu nga koy wutee. Ndax pistolet nit ki da nga war a am autorisation port d'arme ak autorisation bi nga xamante ni moom mooy tax nga am pistolet bi. Waaye léegi foofu boo fa demee yooyu yëpp jarul nga koy wut, dañ la koy jaay ci lu yomb. Loolu nag li ko waral moom mooy que ne bokk na ci seen xalif général yi, ndax ñoom seen jëm bopp buñ fa jàppee nit koo xamante ni dafay def fraude yooyu noonu, ñoom ñooy def intervention, sëriñ si ñooy def intervention ba ñu bàyyi ko. Naka noonu tam faux médicament yi, da ngay dem foofu noonu faux médicament yi.
Dañ ko fay jaay ay pharmacie yoo xamante ni amuñu na la tudd, kii wuñu leen, joxuñu leen autorisation. Ndax nit ki balaa nga am pharmacie da nga war a am autorisation. Nekkul ne da ngay ñëw rek taxawal sa pharmacie bopp, déedéet, di jaay say garab. Non, non. Boo xoolee fii Dakar, am na fu ñuy wax kër sëñ bi, foofu faux médicament yi, même booy dox sax dañ lay dogal naan la looy jënd garab. Allahu akbar. Te garab yooyu noonu li ci ëpp mooy ñi nga xamante dañ doon feebaroon nekk Fann wala Albert Royer wala yeneen hôpital yi nga xamante ni sa malade génn na àdduna wala sa malade wér na, desitu garabam yooyu noonu ñu la koy jaay. Te garab yi dafa bari nuñ ko war a conserver. Dafa am yoo xamante ni ci frigo lañ ko war a def, am yoo xamante ni naaj waru koo laal, am yoo xamante ni bu nekk mi ngoog. Waaye foofu noonu boo ñëwee dañ la koy jaay ci lu yomb, te ñoom rek la, mooy waa kër sëñ ba, ñoom rek tarixa bi ñoom ñoo fay nekk. Beneen bi tamit mooy xoolal lu mel ni lii dañ koy faral di ndamoo naan marché Ocass ba ca Touba, xawma kenn du fa dagg juute, da ngay jaay ba ngoon nangam nangam yooyu noonu, seen way yooyu noonu. Léegi réew mu normal, ndax ñoom waroon nañ nangu ñoom ñuy bañ a dagg juuti, ñu bañ a dagg juuti te ñeneen ñi di ko def? Ñoom dañu wax ne ñoom réewu lislaam lañu, seen dëkk boobu dëkk bu sell la, nangam nangam yu demee noonu. Kon kay yéen a war a nekk référence, yéen a war a nekk référence ci nit ñi, di dagg juuti. Naka noonu ñu bañ fa jaay fraude, même ba ci oto yi ngay gis nii, oto yi jógee Gambie wala du jógee ci partout dans le monde, nga xamante ni day comme état bi fii 8 ans sa oto bu ko aavee dootu fi dugg, mais foofu noonu boo fa demee dafay dugg. Oto yi fay circuler yëpp daanaka amuñu papier. Mu ngi noonu. Moo tax foo jëlee oto rek mën nga dem foofu noonu nga jaay ko foofu noonu. Mi ngoog ak yeneen i mbir. Xale yi ñu ngi yàq sama vidéo bi sax, xam naa ñu yem foofu. Beneen yoon dinaa leeral caaxaan yi nga xamante moom moo nekk ci yoonu murid yëpp ak seen dëkk boobu noonu, ak lépp rek ñu ngi ko basé seen titre foncier bi ñuy wax noonu. Te imagine leen, dañuy wax ne titre foncier la Touba bu njëkk bañ leen koy jox, te tubaab bi ñoo leen ko daggal, te tubaab bi moomuñu ko, toll woon nii. Après dañoo dem di yokk kër maamu jàmbur yi, dëkk maamu jàmbur, dëkk maamu jàmbur yi, di ko ci yokk, di ko ci yokk, di ko ci yokk. Gis nga ko ba temps yii passé, yeneen gisoon ay nit naan ñii dañoo bëgg a ñëw nangu suñu dëkk ak yu demee noonu. Même ba ci seen coow loolu ak pël yi, pël yi ne seen dëkk la foofu noonu, ñu bëgg ko boole ci seen Touba boobu noonu yu demee noonu. Moo la war ne dañuy caaxaan rek. Yéen murid yi ak waa Touba, bu leen ñu sonal. Fu ma tourné maa ngi gis seeni vidéo ngeen di wax assainissement Touba. Yéen jëppi jamonoy colon yi nga xamante ni ñoom ñoo leen daggaloon titre foncier bi, naka noonu Senghor ñëw, Abdou Diouf ñëw, Abdoulaye Wade ñëw, Macky Sall ñëw, Diomaye ñëw, maletu xaalis yi nga xamante ni moom lañ fa tuur yëpp anamu. Su fekkoon ne defoon ngeen ko ci seen dëkk boobu noonu, ni kon doo leen wax jamono ji ay jamonoy ndox, kon ni kon Touba day mel ni Dubaï. Mais xaalis bu ñëw, malet yu ñëw, ngeen séddoo ko yéen Mbàkke Mbàkke yi seen biir, ba pare ngeen bëgg a ñëw du ñu sonal ak ndoxu Touba beeg yu demee noonu. Gis nga te yéen sax yéen lii nattu Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax damaa xam ne yéen bu leen Yàlla toppee woon jàppee leen ci li ngeen di def ci ay bokkaale Yàlla, ay shirk ak muucu deretu askan wi, ni kon du fa bàyyi kenn ci kaw suuf. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan walaw yu aaxidu llahu binnaasi, naka la ko waxeeti sax aaya bi, maa ngi juum. Nee na daal si gàttal, su fekkoon ne dama leen di jàppee li ngeen di def ci ay bàkkaar, ni kon du ma bàyyi kenn ci kaw suuf, ni kon du ma bàyyi kenn ci kaw suuf. Rawatina nag seen dëkk boobu noonu ngeen xam ne da ngeen fa tabax ay bàmmeel yoo xamante ni uniquement pour bokkaale kaayu Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu bàyyi fa benn kuréel boo xamante ni du ñu julli, du ñu woor, du ñu dem Màkka, du ñu joxe azaka, màbb ponki lislaam yëpp. Ak jamono ji nga xamante ni nit ñi fa nekkaat tamit di wax naan seen sëriñ Yàlla la, sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi Yàlla la. Kon bu leen ñu sonal yéen, lii leen dal nii dalee na mooy sax.